Waaw, tey lu ñu naqadi, naqadi
Fi ñu toll nii ñu ngi jëm ci olof bi. Yaakaar naa ni Mor Diagne wax na fa wax yu am solo ci wàllu français bi.
ba CO ñëwee ci Gaye ba
Fi ñu toll nag ñu ngi dalal ki nga xamante ni moom mooy Alioune Badara Niang, moom mi nga xam ne mooy président usager.
mu ngi gën di bare. Problème yi dem nañu ba si sous-préfet, wax nañu ak moom, dem nañu ba si préfet, wax nañu ak moom. Problème yu am yi Gaye mooy depuis fan yii ñu nemmeeku nii ñoo ngi dem si ay ñaari aljuma yoo xam ni amuñu ndox mu ñu naan. Ba tey nii ñoo ngi wax ndox mi ñëw na, mais ndox mi ñëwul ak qualité. Biir yaa ngi daw, xale yaa ngi wàccu ak mag ñi, biir yaa ngi daw. Gis ngeen ko léegi-léegi bu ñu demee hôpital, firnde bi leer na ci. Gaye war na dépassé léegi ñuy dem di rooti si dex ga pour naan wala di root si teen yi pour naan. Gàmmu gi mu ngi ñëw, 20 jours moo si des gàmmu Gaye ñëw. Le 20 juillet mooy suñu gàmmu. Population bi nga xam ni mu ngi si 8000 habitants, dex gi ak fii suñu diggante ak dex gi 200 mètres, mënuñu am ndox mu baax, amuñu ndox ci qualité, amuñu ndox ci quantité. Facture yi gën di yokk, ñu ngi ñuy jaayee mètre cube à 275 francs, mais facture yi bu ñëw par estimation lay ñëw. Am na facture yoo compteur yoo xam ni leerul, mais bu ñëwee day estimer rek ni la bii moom ngay fay même prix. Loolu lu ñu naqadi la ci fii ci Gaye gi ñu nekk, muy dëkku Cheikh Seydi Hadji Malick. Mu am na yoo xam ne mëneewuñ ko, mëneewuñu toj, mëneewuñu takk morceau yu xonq, mais li nga xam ne naqadi nañu daañu ko wax pour autorité yi jot ci.
Kon kilifa yi daal jot na ñoom ñu yeewu ci mbir mi, ndax jafe-jafe yi fii moom bare na.
Jot na, waaw, jot na pour ñu yeewu ci mbir mi léegi, ndax suñu autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si dëkk bi ñoo ngi géem lu ñu mën, ñoo ngi wax lu ñu mën, mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw CO amul sax ki nga xam ne teg nañ ko fii ñu mën a wax ak moom, ndax les opérateurs bi nga xam ne moo fi nekk, opérateur bi nga xam ne moo fi nekk moom la fi Ageroute bi tegoon, maanaam ba ko waa local bi yoree moom lañu fi tegoon. Releveur bi fi nekk bi moo nekk releveur, moo nekk caissier, moom moo fi nekkoon, moo nekk gardien, moo nekk plombier. Insuffisance bi nga xam ne war nañu jël jeunesse bi ñu liggéey, amuñu ko, amuñu ko. Bon de coupure yi, bon de coupure mu ngi dem 5000 francs. Sa compteur bu yàqoo pour ñu changer que ñoo ngi la koy changer les 25 000 francs. Wax dëgg Yàlla ñun sonn nañu. Branchement 75 000 francs, branchement 75 000 francs moom la CO wax. Bu fekkee nag sa réseau dafa xaw sore tuuti, yow yaay fay réseau bi pour mu mën yegg si sa kër. Am na ñoo xam ne facturé nañu leen ba 300 000 francs wala 400 000 francs pour nga am ndox.
Yaakaar naa ne mbokk yi daanaka ñu ngi jëm ci paa yi ngi nga xamante ni ñu ngi ci jeexal pour rek li nga xamante ni moom mooy jeexal li nga xam ne moom mooy programme. Ñu ngi kilifa yi yëpp ngi toog, ñu ngi ngeen gis ñu fas yéene nag continuer waxtaan bi ak li nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi fii ci biir Gaaya. Yaakaar naa ne tey moom journée la boo xamante ni journée ndox la fii lañ ci biir Gaaya, moom la ñuy waxtaanee jafe-jafe yi pour mën ci am ay saafara.
Waaw, bàyyi sëñ bi tax déglu ma rek. Waa, déglu ma, déglu.
Kaay xaaral moom pare looy ñaanal, bàyyi ko mu liggéey ba pare, bàyyi ko mu liggéey ba pare, day liggéey, bàyyi ko mu liggéey ba pare, day liggéey ba pare nga fekk ci oto bi. Waaw.
Allo allo. Waaw, ñoo ngi demandé population bi na ñëpp taxaw waxtaan seen biir, na ñëpp taxaw ñu waxtaan suñu biir, ñu trouver solution. Bu kenn dem, na ñëpp taxaw nañuy waxtaan, nañu taxaw ñu waxtaan si suñu biir.